مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi ñu seetaan, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad, comme ni ñu ko diggante woon ak yéen démb ci sunu jataay, tey nag ñu jege nag ndeysaan catal téere bi, te mooy juróom-ñeenteelu buntu bii nga xam ne mooy Alburdatul Madih. Tey nag borom téere bi, mën nañu wax ni barke bi Yàlla def ci téere bi ba àdduna yépp di ko bàyyi xel, tey ci bunt bii la ko def, ndax daf ko def te Yàlla rek tax, wutu ci alal, wutu ci àdduna, waaye wutu ci ku ko neexal, wutu ci ku ko weexal. Mu ne xaddamtuhu, liggéeyal naa Seydina Muhammad, bi madixin, ci aw tagg, astaqillu boob danaa ca xàcce, bihi ci tagg bi, zunuba umrin, bàkkaari dund ya am naa ko, mada yooyu wéy na, fi shi'ari, ci woyal beneen buur bu ko yoyowul, waaye wal xidami, ak liggéeyal beneen buur bu ko yoyowul. Gis nga, boo gisee Sëñ Tuubaa tudde boobu Xaadim Rasul, parce que yonent bi boo nekkee ki koy liggéeyal, jël sa bopp jox ko rek, mooy wane ni kon yow wutoo xooloo keneen, moom rek nga jox sa bopp. Moom la borom téere bi wax nag. Kon nag moo tax mu ni man day liggéeyal naa Seydina Muhammad waaye woo xam ne wóor na ma ni bàkkaar yépp yu ma amoon sama àdduna mën naa ko cee far, mën na ko ci xaj. Lu tax is ba nga xam ne xalla daani, ñoom ñaar ràngal nañ ma, mooy way ku ko yayoowul, waaye liggéeyal ku ko yayoowul, ràngal nañ ma ak wékk nañ ma maa jëf joo xam ne tox saa def na ragal awaaqibuhu ak mujjëm, ka ànd ni dafa mel ni man bi may wayal yeneen buur mbaa may liggéeyal ñeneen, bihima, ci wayal leen ak liggéeyal leen, damaa mujj mel ni haddiyun, am xar, am hadiyu mina naami, ci xar. Nee na Màkka boo demee ba def lu yàqu aj ci yenn masala yi, war da di ndikaara wala def yooyu, da ngay wut xar nga ray ko hadiyu, wala nga def, dégg nga, bu defee da ngaa def tey defoo lu beneen aj bu dul ifraat, ni ngay rey hadiyu. Nee na nag hadiyu ma dañ koy marqué. Nee na soo wayalee ay buur nag, day mel ne yow daal ya ñoom ñoo la moom, am hadiyu nga rek, bu la neexee tëral la rendi, bu la neexee maye la. Loolu nag nee na ñaar yooyu da ko ràngaloon, dégg nga, ay bàkkaar yoo xam ne dafa mujj mel ni sax moom am hadiyu la woon moo xam ne dañ ko war a rey saa yu neexee borom def ci la ko neex. Ataatu, mu ni toppoon na xëya siba, mbew teg ndaw, fi la xaala tey ni ci ñaari àll yooyu, mooy àllu di way ak àllu di sonnal keneen. Wa ma xasaltu nag amewuma ci lu dul illaa al athaami, lu dul ay bàkkaar, wa nadami, ak rëccu. Ndax ku yaboon doo liggéeyal kenn, Seydina Muhammad rek ngay doon surgaam, waaye moom ngay doon jaamam, moom ngay doon taalibeem, di ko sonnal te bañ a sonnal keneen, ndax kenn koo sonnal pertement la, waaye Seydina Muhammad boo ko sonnalee bénéfice la. Yàlla dafa ne bu ngeen ma bëggee, bu ngeen ma du leen ma topp, topp leen Seydina Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah, man ngeen di topp, Yàlla bëgg leen. Kon nag fa yaa xasaarata nafsin, woo naa perte bakkan, fii tijaratiha, ci commerce bi muy def. Ndeke bakkan dafay def commerce. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. At-Tayfur Abul Yazid al Bastami, benn nit dafa ñëw ni ko sama bakkan daf ma sonal, mu ree, mu ne ko ba nit ñi jaay seen bakkan Yàlla, lu tax jaay woo sa bos ba sa bakkan yow di la sonal? Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum. Waaye Yàlla nan lay moomee dara ba pare di ko jënd? Moo tax ñu ne dafa am marchandise mu ñuy wax bakkan.
Am jaaykat bu ñuy wax nit, waaye am jëndkat bu ñuy tuddee Yàlla. Soo ñëwee nag mu jënd sa marchandise, dugal ko ca tijaaratan lan tabuura. Commerce boobu day tijaaratan lan tabuura la. Waaye yenn saa nga jaay sa marchandise koo ko warta jaay, Iblis kar la, muy douane yi, nga ñëw ñu vérifier ko, nangu sa bagage ya nga yoroon yépp. Kooku nag tijaara la boo xam ne, dégg nga, def nga ci lu ñuy tuddee pertement. Moo tax mu ni kon nag fii tijaaratiha lam tashtari diina, wecceewul diine bi duniyaa ci àdduna, walam tasumi te waxaale woo ko sax. Li gënoon nga jël sa bakkan dem jënde ko diine, jënde ko Yàlla, waaye nga jënde ko àdduna, jëndee ko xaalis, te xaalis bi nit ñi dajale yépp dañ ko fi bàyyi. Moo tax lii nag leçon la pour ñi nga xam ne ñu ngi ci média yi di way pour lu neex ay nit. Ku toog nga ni naa ko tagg, bu demee nga xas kooko tagg keneen. Borom téere bi neen loolu li mu lay jural ëllëg mooy ay bàkkaar yu ñu def ci ay enregistrement, malaaka yi bind ko, ndax raqib ak atid, lépp looy def te Yàlla taxul, ñu ngi koy nommé ëllëg yawmal xiyaam nga dem war a jéggi, loola tardé la. Nit ku baax du yàq deru gor. Nit ku baax du tagg nit ngir xas ñeneen. Waaye di tagg nit ki rek parce que tey mi ngi alal, mi ngi pouvoir, mi ngi lépp, ëllëg si biir borom téere bii loolu lay bañ munu muy dal ñu ñun, moo tax mu boole ko ci téereem. Kon nit booy waxal nit, waxal ko rek te Yàlla tax. Bul xas nit ngir bëgg dara luñ lay fay feneen, waaye itam bul tagg nit ngir lam lay jox, ndax ëllëg si biir boo ko lekkee te rëccu rek lay jur. Moo lam tashtari diina bi dunya walam tasumi. Kuy doon géwal nag, waa kuy wayal, wayalal Seydina Muhammad. Am nga nag sa sang, nga gërëm ko, tagg ko, waaye nag bul xas benn gor nag, te itam séddal Yàlla nag, ndax lu mu nekk nekk sa sang, xamal ni mun laa dugal àjjana, mun laa defal leen. Wa man yabi, moom lay wax ni képp ku weccee aajilan, dégg nga, lu yéex la te mooy àllaaxira, minhu bi aajilihi, ci lu gaawam lii te mooy àdduna, yebin dana bir lahu ñeel ko alxabnu perte fii bay añ ci njaayum ba commerce am ba, wa fii salami ak ci njaayum salam lema. Boo demee ci feq dañ lay tuddee bay salam, lan mooy njaayum salam le. Nee na képp koo xam ne daal dangaa wecce sa àdduna ak sa àllaaxira, jël àdduna préféré ko ko àllaaxira, nee na njaay ma ngay jaay, commerce boobu ñu doon wax tijaaratan lan tabuura, yow bokkutoo ci, mooy que ni perte nga ci sa njaay mi, waaye njaayum salam le nga ma nga waroon a am bénéfice, loola itam perte nga ca, ñàkk nga ca. Muy nag moom borom téere bi, in aati degam dikk naa, indi naa a dën ban ay bàkkaar, fa ma ahdi bi muntaqidin. Nee na donte def naa ci sama jaar-jaar àdduna ay njuumte ak i bàkkaar, kóllëre gi ma am ak Seydina Muhammad du dañ, parce que xam naa ne Yàlla mën na ma dimbali, yonent bi teg ci tànkam far loola. Mina nabi ci Seydina Muhammad, waaye wala xabli déet sama buumuk cofeel ci yonent bi, bi munsarimi di aji dagg. Kooka nag loola lam ca junj mooy que ni lii ñuy wax tey, su fekkee tey jii nga dégg lii mu te daan def safaan ba, borom téere bi nee na weesoogul, xawal nga dem, demal nga dabaatal. Bu fekkee musoo way Seydina Muhammad, da nga gis waykat boo xam ni dañ naan baat bi dafa neex, ñëpp naan kay tas na soirée ba, tas na journée ba, te pourtant musul way Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dafa am benn waykat bu mag, benn waaye daf ko téléphoné ni ko: "Lan moo la gën a neex ci sa àdduna?" Mu ne ko: "Sama yaay dafa feebar, ma di ko jëli aéroport keroog, dafa mënul woon dox, waaye bi mu wàccee dox, sama àdduna dafa sedd sama xol." Mu ne ko: "Lu gën a naqari ci sa àdduna loola jàpp?" Mu ne ko: "Benn nit daf ma woo téléphone, ma décroché, mu ne ko: 'Sa baat bu neex bi mosoo cee way Seydina Muhammad', daal di coupé téléphone bi." Nee na loolu image wax jooju waa jooju ma wax daf ma topp ba fu ma taxaw ci àdduna bi dafay nekk sama xel mi. Loola nag war na kon képp ku ñuy dégg ngay way, nga way Seydina Muhammad, waaye nag nga way ko ci wayu islam dagan nal nag ak te araamalu ko, ndax wàllu musique am na ci instrument yoo xam ne dafa xaraam ci sharia. Soo ci bëggee way Seydina Muhammad, yenn saa yi nga gis ku bëgg a way yonent bi ci benn bistro wala di ko way ci fu ay xale yu jigéen di defee yaramu neen, bëgg a defee ne yow li ngay def am nga ci tuyaaba, fekk bàkkaar rek nga ci jële. Diddaani laa yajtamiaani, maanaam ñaari contraire mu ñu daje. Te bi adami zamani wal makaani tuadamu taatun mal asyaani. Soo jëlee Alxuraan jàng ko ci biir boîte de nuit, moo dem jël sàngara naan ko ci biir wanag sax moo gën di jël Alxuraan di ko jàng ci fu araam. Ndax Alxuraan dafa sell, boo ko jàngee ci jàkka nañuy multiplier tuyaaba ja, soo ko jàngee ci place boo ko warta jànge noonu la ñuy multiplier bàkkaaru yow mi ko doon jàng ca fa nga ko warta jàngee. Loola nag dañ ko war a xam. Sooy tagg Seydina Muhammad, jarul benn instrument, taxawal nga yëkkati sa baat tagg Seydina Muhammad. Waaye nag yor ay yoo xam ne dafa dagan, jigéen ñi di ko fecc, di ko defee nu nekk, te nga foog ni diine dana la ca fay, déedéet, contraire la. Moo tax di jaani laa yajtamiaani, te lëndëm ak leer mënuñoo daje. Moo tax Alxuraan kenn waru koo jàng ci yenn boîte yi, kenn waru koo def ci yenn place yi.
Dañ ko war a jàng ca fañ ko war a jànge, yor njàpp, yor laab, waaye di jàng Alxuraan ji di ko yàq ngir foog ni ah, Yàlla day yërmandeem yaatu na. Waaye nag Seydina Muhammad am na loo xam ne ay tereem la, ku ne war na ca bàyyi xel. Moo tax nag mu ne nag: in aati danban fa ma ahdi bi muntaqidin mina nabi wala habli bi musa fa inna li zimmatun, am naa kóllëre goo xam ne am naa koog Seydina Muhammad minhu bi tasmiyati, ci tuddee gi ma tuddee Muhammadan Muhammad. Nee na man tudd gi ma Yàlla yonent bi saasam tuddee Muhammad, nee na loolu kóllëre, wa huwa awfal xalqi, te moo gën a mën a matal nit ñëpp bi zimam bi ci kóllëre. Nee na Seydina Muhammad tudde giñ ma ko tuddee rek, nee na loola moom xam naa ni yonent bi moo mën a gën a matal ñëpp kóllëre. Moo tax ci lii la borom xam-xam yi dem ba wax ne bu ñu la tuddee Seydina Muhammad doo dem safara. Yonent bi nee na képp ku ñu tuddee yonent bi saa sallam doo dem safara. Moo tax nag mu ni loolu nag doy na sëkk. In lam yakun fi maadi axidan bi yadi, mu ni yowmal qiyaam bu fekkee ne Seydina Muhammad doo téye ci sama loxo fadlan ngir sa mbaax, kon day loolu day, kon day bu dee dégg nga nekkoo di ko téye danaa jaaxle. Wa illaa, su fekkee ne loolu amul, fa qul, na nga wax ne yaa zalatal qadami, woo naa tarxisu ndëggu waa ji. Nee na yowmal qiyaam su ma agsee te Seydina Muhammad téewul ci sama loxo ci mbaaxam pour fas yéene maa sauver, nee ma yow day daanu nga de, yow day tarxis nga, yow day safara nga jëm. Haashaahu, sori na an yuhrama di xañ arraji aji yaakaar makaarimahu ay tedd nga. Neen Seydina Muhammad soo yaakaar ay tedd nga ba ñëw, sori na lool ñu di loo ko xañ. Aw yarjia, wala boog di dellu aljaaru dëkkandoo minhu xayra muxtarimi te ormaaluñ ko. Nee na déedéet, sori na lool nga ñëw ci Seydina Muhammad ne ko yow laa bëgg a féeteel, yow laa bëgg a àndal, mu di la jànni. Nee na dëkkaale bu ñëw dëkkal ak moom, kooku kenn du ko xañ lu mu fa indi ci soxla, Yàlla bi dana ko fajal. Kon way woo way Seydina Muhammad, donte sax rafetul, donte neexul ci nit ñi, du niil, Seydina Muhammad dana la ko acceptel. Wa munzu alzamtu, diir ba nga xamee ne waral naa nag afkaar yi madaay sama xel mi, ba ma demee ba teg leen nag, togg leen tagg Seydina Muhammad, wajadtuhu, gis naa ni tagg ya may tagg Seydina Muhammad, gis naa ni li xalaasee ngir sama mucc ci àdduna ak ci ay bakkaar, gis naa ni loola nekk na xayra multazimi, lu gën ji lu ñuy taxawal. Ca la defee ca moom tawasul, loxoom wér. Waaye ñu nit boo defee tawasul ci Seydina Muhammad, mën nga cee faj lu nekk, mën nga cee faj loxo, mën nga cee faj jàngoro xol, mën nga cee faj jàngoro bi. Wala yafuuta, du faat, du romb alxina comme minhu ci Seydina Muhammad yadan taribat, loxo boo xam dafa ñàkk. Innal xayaa, nee na taw, yunbitu, dana saxal al azhar, ay fleur, fil akami, ci xeer. Li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale Yàlla bu ndaw. Ñu ne ko Seydina Muhammad, luy bokkaale Yàlla bu ndaw? Mu ne ar-riyaa, mooy ngistal. Kon nit, alladina yurauna wa yamnauna al-maun, kon nit lépp lu muy def te di ci ngistal, sallallahu alayhi wa sallam, loola Yàlla ëllëg du ko xool. Moo tax nag ba muy def téere bi moom ngistalu ci, wutu ci dara, da cee wut rek ndimbalal Yàlla ak dëgg gu mu dëggu. Loolu nag ca la ko Yàlla nangoo lee téere bi. Moo tax yada Zuhair bi ma asna ala haram. Zuhair nag moo jur Kaab, moo jur Bujayr. Yéen leen waxoon ne ñoom moo sababoon baanat Suaadun. Bujayr du mag ja, Kaab dem ba xas Seydina Muhammad, xas Bujayr, fa boole ci waat Seydina Muhammad, ba yonent bi ni ku ko gis na nga ko rey. Léegi nag Zuhair moom la mu géntoon ba ni leen bu yonent bi ñe na ngeen ànd ak moom, Yàlla dogal na Kaab, Bujayr moom am na chance su ànd, dégg nga, ci ak Seydina Muhammad, mais Kaab amul woon chance boobu. Loolu indi woon nag Kaab am ay jafe-jafe, waaye Yàlla baaxe ko ba mujjee tuub ci diine. Way xasidaam bu rëy boobu, baanat suaadun fa qalbil yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yukfa makbulu. Ba ca biir maan mahl maan unbitu anna rasulallahi awadani wal afwu inda rasulillahi mamulu mahlan hadaka alladi ataka nafilata alqur'ani fiha mawaizun wa tafsilu. Ba ca biir mu dindi kaalaam nga, Seydina Muhammad jéggal ko, mu dindi manto ba mu soloon moom yonent bi, solol ko Kaab. Loolu indi ba ñu naan lii moo waroon a tudd bur atu burdu, booba moo waroon a tudd burdu, burdu, ndax mbubb ma Seydina Muhammad solol Kaab ibn Zuhayr, waaye bii tudd bur atu. Kon su ko defee nag, loolu moo doon juróom-ñeenteelu bunt bi. Jàngale ci ni nit lépp looy def rek ngistal warta tax. Jàngale ci ni képp kuy wut, dégg nga, lu baax, demal ci Seydina Muhammad. Kuy tagg, taggal yonent bi. Kuy ñaan, ñaan yonent bi daal. Nit ki war na def ci dundam loo xam ne rek moom nga ko jagleel benn yoon, donte benn yoon li sa dund bu mënta ñàkk. Waaye dund ba dee mosoo defal Seydina Muhammad dara lu waral mu baal, Yàlla baal la say bàkkaar ngir bëgg gi mu bëgg Seydina Muhammad, loolu nag dara jëru ko. Su ko defee ñi ñaan Yàlla Yàlla defal ñu cofeel Seydina Muhammad, ndax ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam texe. Egg na ci sax yonent bi wax ne képp ku julli sax bind sa tur, sama tur ci sa loxo, raay ko ci sa kanam, Yàlla mën naa def doo silmaxa. Bëgg Seydina Muhammad, yonent bi nee na xam ngeen kan moo nay? Ñu ne ko déedéet yonent bi, nay xam ne du ko ki bañ a jox xaalis de, mooy koo xam ne dafa dégg sama tur muy Muhammad te néewul sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag, ku am yonent bu mel noonu nag, wax dëgg Yàlla nga sacrifier pour moom farata la. Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ba ëllëg ak jàmm, incha Allah, ñu dugg nag ci buntu fukkeel bi, eggale téere bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد